Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi borom Tuubaa, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba lim naan liggéeyal maam yëpp mu defe ko nu kawe njortam. Noonu it lañ koy ñaanalee si Moustapha Amdi Benda ak mbooleem njabootug borom Tuubaa gi yëpp rek, di ko wàccee ba si jotaay bi nga xam ne fi lañ nekk tey. Ñu nekk si barab bu tedd, barab bu bari taarix, barab boo xam ne it buñ ràññee la lool si yoonu murit, muy Paxa di kër Sëñ Modou Jaw. Ñuy siyaar bu baax xalifa bi sëñ Cerno Jaw ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal jotaay bi nga xam ne fi lañ nekk tey. Di siyaar bu baax kilifa gi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi si disponibilité bi, di ko ñaanal it suñu borom defal ko tawféex. Ñu war a am rek lu ñu waxtaane, loo xam ne lu ñëpp war a xam la, muy cosaan, di loo xam ne taarix la, di loo xam ne it baax na si mboolem koo xam ne yaa ngi dund yoon wi, waaye rawatina nga nekk taalibe Sëñ Modou Jaw wala nga dëkk Gosaas, war a xam cosaan loolu ak lan mooy taarix bi nga xam ne moo waral Paxa ak it li nga xam ne moom moo fi am si ay kéemtaan yëpp. Kon dañuy nuyu baax sëñ Cheikh Fall, di ko bàyyi mu nuyoo, incha allah rabbi suñ noppee rek ñu wéyal si question yi. Sëñ Cheikh Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi al ahadi samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu sharikun fi mulkihi wa radiya anil mujjal akbar Ahmad al Xadim. Ñu ngi siyaare bu baax a baax, di siyaare mbooleem kilifa yi nga xamee ne ñoom lañ fekk ci barab yëpp, di ko tàmbalee ci sëñ Moustapha Diaw mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ak sëñ El Hadji Dame Fall ak sëriñ Ibra. Di siyaare bu baax tamit suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñoom ñuy yëngu ci tasaare ay xew-xew, tasaare xibaar ci jumtukaay yu bees yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen dalal jàmm fii ci Paxa Jaw. Xanaa dañuy nuyoo mbooloo mi rek, di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha, sunu borom gën a guddal fanam, gën a yokk wéram. Di ziare kilifa barab bi tey ñu koy wax Serigne Thierno Diaw, di doom ci Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, di xalifaam, di ko ñaanal sunu borom gën a guddal fanam, gën a wéral ak mbooleem njaboot gi nga xam ne moom lañ fi bàyyi ñu taxawee jumaa ji ñuy jàkkaar lool, muy sëñ Cheikh Dieng Diaw ak Cheikh Abdoul Ahad. Di siyaare ñëpp, di wax alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh Fall si nuyoo bu matale boobu nga xam ne nuyoo nga ko, ñu ci sant bu baax a baax. Kon dañuy dugg rek si li nga xam ne moo waral waxtaan wi. Kon sëñ Cheikh Fall, suñ la doon laaj kan mooy sëñ Modou Jaw, si nooñu ko mën a tënkale jëmm ju baax jooju tedd jooju nga xam ne saa su nekk dañ koy dégg ay jalooreem, nan nga ñu mën a tënkale kan mooy sëñ Modou Jaw Paxa bi nga xam ne moom la ñuy dégg rek?
Waaw, jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay siyaare bu baax. Buñ bëggee waxtaanee sëñ Modou Diaw Paxa, buñ bëggee xam lenn ci moom rek, xam naa ne ndax jotaay bi du yaatoo noonu, waaye dañuy xamee ne lenn ci moom. Buñ ko waxee nag mooy kenn ci ñi daroon sëriñ bi, kenn la ci saxsiyaat yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw sëriñ bi, moom kenn la ci. Bi muy door, wax nañ ne dafa tëdd guddi, am lu ko feeñu ne ko demal jàngi. Xaati wax ak moom, mu dem jàngi, mu jàngee ba tuddee boppam malikul noxaat wa lugawiyin. Mboolem ñuy làkk arab wala ñu dégg arab, maay seen chef, maa leen féete kaw. Mu dem ba jëmmi jamono am lu ko feeñ waa ne ko demal ci Sëriñ Tuuba. Ca la demee ci sëñ bu mag bi. Bi muy dem nag, njaboot gi ñëpp, comme booba yoonu murid bu njëkk ba rek, ndax yonent saa sam mi doog di tàmbali, xam ngeen ne képp koo xamee ne ñëw na ci moom, nit ñi dañ la daan bàyyi. Demoon nañ ba bind sax Màkka dajaloo ne ku ànd ak yonent saa sallam kenn du la may soxna, booy jëndee kenn du ko, booy jaay kenn du ko jënd, doo jënd ak kenn. Noonu daloon sëriñ bi. Sëriñ Mat Jaw bokkoon ci jamono yooya, jamono ya mettee. Mu ñëw ànd ak sëriñ bi dem Mbàkke Kajoor. La tàmbalee Mbàkke Kajoor la sëriñ Mat Jaw àndoon ak sëriñ Tuubaa. Kon ku teel a ànd ak sëriñ Tuubaa la. Dañuy dem Mbàkke Kajoor, ànd na ak sëriñ Tuubaa. Ca la ñëw dem ànd ak sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor. Ba mu fa demee nag, gi ngeen histoire bu yaatu la, ndax xam naa moo indi war a barab bii tey, looloo ko waral. Ba mu demee ci sëriñ ba, jël ànd ak sëriñ bi ci lépp, ñuy dem ba ay mbokkam tamit, booy doog dem ci sëriñ bi rek niñ lay bu ndaxataa rek niñ lay xatale, ba ñëwaatee ci ay mbokkam, muy bay di bayaale la mbokkam yi moom, ngir wan ne leen doole sëriñ Tuubaa. Ba mbokk yi nag boole ko dem dajaloo dem wax ko sëñ bi ne ko sax sa taalibe bi mu ngi ñuy tooñ, ndax mi ngi bay suñuy tool. Ko sëñ bi wooloo, Ne ko lu tax ngay bay toolu jàmbur, ndax dañ ne yaa ko bay? Muy leen bayuma ko Mbàkke, yow yaa ko bay. Wax ne sëñ bi dafa muuñ, daane ah man nan laa ko mën a baye? Mu ne ko Mbàkke, ba may Ahmadu dong samay tool yi bay mënu ma ko woon a jeexal, kon su ma mënee bay yëfi jàmbur, bay toolu jàmbur, kon Mbàkke loolu yaa ko def ci man. Ci la ko sëñ bi demee ne ko da ngay dem foo xam ne Yàlla rek a ko moom, Yàlla rek a ko moom, nga ne fa. Loolu nag xam naa ne incha Allah ci la ñuy dugg après. Ci lay loolu moo waral tey mu ñëw fii ci barab bi ñu gis tey. Barab bi ñu gis muy Paxa li ñu gis lépp am na lu ko waral. Loolu waral mu ñëw fii. Bi mu fi ñëw tamit gaynde la fi fekk. Bu fekkee gaynde mu dàq ko ba gaynde ga demee, mu daal ne kon fii la ma sëriñ ku baax ki waxoon, daal dafay nekk dafa liggéeyal Yàlla.
Ok, jërëjëf sëñ Seex si tënk bu am solo boobu nga xam ne defal nga ñu ko si sëñ Modou Diaw Pakha, si ak dikkam, nan la wëree sëriñ bi ak nan la ko gisee, ak bi mu yegg si sëriñ bi it li nga xam ne moom lañ waxante yépp rek, ñu siy sant bu baax. Kon suñ la doon laaj rek lenn si taarix yi fii nga xam ne fi lañ nekk, si dëgg-dëggi cosaan bi, ak it lenn si li nga xam ne sëñ Modou Diaw bàyyi na ko fi, loo xam ne ay bayit la yoo xam ne mën nga ñu ko baaxee si jotaay bi nga xam ne lañ nekk, ndem ko xaj na du mën a gudd lool, lan nga ñu siy wax?
Waaw, xam naa ne bu ñuy dugg ci historique Paxa, Paxa ab baat la boo xamee ne mi ngi jógee Paxa ga ca get, fa la ay maamam dëkkoon. Moom fa nekkee ba li dogal doxal digganteem ak ay mbokkam, ginnaaw ba mu demee ci sëriñ bi ba Sëriñ Tuubaa defal ko li mu ko defal ba xajatu fa, ndax Sëriñ Tuubaa ku mu defal doo xaj fenn, doo xaj sa biir mbokk, ndax da nga leen tiim te nit bëggul ku ko tiim. Mu daal di ñëw fii, boo fii ci kaw fi ñu am na teen bu fi nekk. Foofu noonu am na benn njigis gu fa nekk. Bu mu ñëwee foofu la fekk gaynde. Bu fekkee gaynde gi njëkk a ñëw ne sëll la, ñeneen ñi déedéet du sëll, lee kay gaynde la. Ñee gaynde la, sëñ bi ne nañ taxaw, ñu taxaw, sëñ bi daal di ñëw daal di koy dàq mu dem. Mu daal di koy léemu, ñu daal di koy gor ne fa. Fa la ne defe ne ba Sàmbala mi fi nekkoon daan digle nag ñu koy bayal ay tool. Bu njëkk tubaab bi ñu fi nekk dañ daan woote tool, waaye sëñ Mat Jaw mos a nangoo dem. Ba sëñ Mour Moussa ñëw fi nag mu wax ko ko. Sàmbala boole ko sëñ boole ko sëñ Mour Moussa ne ko Ahmadou Diaw mii dañoo am diggante. Sëñ Moussa daa xaar ba mu jàll mu woolu ko ne ko ah yow damaa dégg ne Samba dama kaawe yow. Mu ne ko Mbàkke lenn dong la, mooy damaa munta bayal liggéey Sëñ Tuubaa liggéeyal kenn, man Sëñ Tuubaa dong lay liggéeyal, lu ma liggéeyal kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Loolu daal dañ te tey day woote tool te dama liggéeyal kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Loolu lañ ci loolu nag bi ñu waxtaanee nag ci lañ ko digal mu ñëw fii ngir mën a génn ca Paxa gee, mën a ñëw fii ci dëkk bi nekk fi. Fii nag ci la mujj nekk ba ni mu fi jógee. Xam ne keroog bi mu faatoo, bi mu fi bàyyi ko, Cheikh Issa moo jógee Njéen moo ñëw taxaw ko yóbbu ko Touba, ndax Sëñ Tuubaa da leen a boole woon. Diir bi mu nekk fii tamit mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp daana ko fekk. Sëñ Ceerno mas na maa wan ay bayit yoo xam ne sëñ Abdu Lahat ko wan noonu, ne ko dama koy fasalante yow kóllëre, daan ne ko bayit yi dey sëriñ Mat Jaw Paxa mi ma ko bindaloon foofa ca Paxa, lam ma ca ñaanaloon moo lam ma ca ñaanal lépp teg naa sa bët, kon fasante naa ko yow kóllëre. Kon mel na ne barab bi barab bu yaatu la. Barab bi boo gisee kees gi ci kaw, kees gi boo duggee ci biir, soxna Faat Ja muy taawu sëñ Tuubaa bu jigéen daana fi am weer. Sëñ Mat Jaw da ko fay tabaxoon, da ko wutal néegu boppam, keesu boppam boo xamee ne bu musaan ñëw dafa daan am weer nekk fi. Kon daal barab bi ñu toog tey barab la boo xamee ne mën nga wax ne doomi Sëriñ Tuubaa yi, muy góor muy jigéen, ñoom ñëpp daan nañ fi ñëw. Bi ñuy tabax jumaa ji, sëñ Saliou daana wax ne fii foofu de miin naa ko, ndax ñëw naa fa ay yoon yoon, ñëwal naa fa sax bopp, yónni nañ ma fa. Kon mel na ne barab bi ñu tey dañ naan mooy barab boo xamee ne ca gubba si moom foo ko teg boo yëkkatee faaw daa rus fa. Noonu la mel. Boo gisee barab bi ni mu soppeekoo, nga xam ne njifi Sëriñ Tuubaa fi ne. Fii loo fi gis rek mbirum Sëriñ Tuubaa fi ne, ndax Sëriñ Tuubaa fi yebaloon waayam ab taalibeem. Doomi Sëriñ Tuubaa yu góor yu jigéen ñoo fi daan fekk si daan ko wéttali ngir la Sëriñ Tuubaa defoon ca moom. Moo tax barab bi mel nii. Xëy na ci gàttal ci historique bi loolu rek lañ ci bëggoon a leeral.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall, ñuy sant bu baax si leeral yooyu nga xam ne am nga ko si barab bi, te muy loo xam ne lu ñëpp war a xam la, waaye rawatina ñi nga xam ne dañuy dund sëñ Modou Diaw di ko topp si gëstu yu yaatoo yaatu. Kon xam naa suñuy tëj rek, lan nga ñu mën a baaxe si ay bayit wala loo xam ne digganteem ak sëriñ bi la, ay xissa yoo xam ne mën nga ñu ko baaxe, loo xam ne dina dolli bokki taalibe yi.
Waaw, sëñ bi moom, sëñ Mat Jaw moom, li nga xam ne moo gën a ràññeeku ci ay mbiram, xam ne même daayira yi nga xam ne dañoo aju ci kër sëñ Mat Jaw sax loolu lañ leen di tuddee, muy Mahabatu Abdul Xadim.
Sëñ Mat Jaw daa eggoon ci bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa ba wax na ne ragalatul dara. Ndax Yàlla wan na ko ne bëgg sëñ Tuubaa bu dee dëgg ci yow, lépp luy lore du la ñeme. Waaw, boo nee ba bëgg sëñ Tuubaa ba mu dëgg ci yow, lépp luy lore du la ñeme. Moom la wax ne mahabatu Abdul Xadim tuuti barakatan min barakaati mu'ti. Wax ne bëgg sëñ Tuubaa tamit bu dee dëgg ci yow dëgg dëgg dëgg, Yàlla na la ubbil magasin barke yoo xam ne da ngay xam ne barke yii jógewul fenn ci lu ci sëriñ bi. Yaakaar naa sëñ Muntaxa dégg nañ ko mu ne sëñ Tuubaa li koy Yàlla may wërsëg da cee bokk. Ñu ne wërsëg yooyu daf ci am loo xam ne bëgg sëñ Tuubaa moo koy maye. Daana wax ne bala mahabat Abdul Xadim taksi charan wa an jal waxum taksi. Daane bëgg sëñ Tuubaa tamit moo ma fegal lépp loo xam ne day lor. Day lor. Dañuy wax ne sëñ Mat Jaw dafa mas a génn dem fii ci àll bi, ci tool yi, fii fekk ni ñuy fiiree àll, ni ñuy fiiree rab yi. Sëñ Mat Jaw ñëw ba ci fiir gi, mu daal di ciy dugal loxoom. Fiir gi ne tell. Ñi mu àndaloon, wax nañ ko ñuy wax Cheikh Penda Diagne la àndaloon. Daa yaakaaroon ne yax bi damm na. Mu daal di koy yëkkati, daal di koy lëmas bañ génn, mu daal di koy wan. Mun ko maam Cheikh Penda. Mu xool ko, mu ne ko, mu xool ko, mu ne ko waaw, dara dëggu, mu ne ko dara dëggul. Mu ne ko nag li ko waral mooy damaa egg ci bëgg Sëriñ Tuubaa ba dara mënatumaa lor. Kon sëñ Mat Jaw dafa jàngale kan mooy sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ Tuubaa ak nangul sëñ Tuubaa lan lay yóbbee nit. Muy da lay xëccal bépp barke, di la musal ci lépp loo ragal, ba noppi lépp loo soxla Yàlla da la koy defal. Ndax loolu sëñ Tuubaa moom moo ko ñaanal boppam. Nee na ina moo ne wax ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo sax ci liggéeyal ma, ñi nga xam ne ñoo sax foofu day sax la sëñ bi jëfandikoo. Dañoo daamu fi xidmati, ñi sax ci liggéeyal ma, Yàlla day boole ku leen di fajal seeni aajo. Kon nag loolu ñaan gi sëñ Mat Jaw ñaan fii ci Gosaas nag daa waxoon ne inna lazina fii Gosaasin xaadu li kulli minhum fil jinaani maqadu. Ñaan naa sunu borom mbooleem koo xam ne dëkk nga Gosaas ba liggéey man xiyaam mooy sa kër ci àjjana. Loolu yaakaar naa ñaan la goo xam ne sëñ Mat Jaw ñaan na ko digganteem ak sunu borom, ñaan na ko ci digganteem ci barke ki mu doon liggéeyal muy Sëriñ Tuubaa, ba Yàlla may na ko ko. Kon nag sëñ Mat Jaw kenn mënu koo fay. Wax dëgg Yàlla ñuy rafet lu baax a baax, di sant bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh Fall, ñu sant bu baax a baax si waxtaanu am solo yi nga xam ne defal nga ñu ko sëñ Mat Jaw, di ñaan suñ borom fayal ñu ko, ndax jëmmi keno la goo xam ne si biir yoonu murit waaye si lislaam taxawaay bi nga xam ne am na ko fi ak li nga xam ne fësal na ko fi doon loo xam ne lu ñu war a mën a roy la, lu ñu war a jàng la, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul ab dayoom. Kon loolu dañ siy sant bu baax a baax, di ñaan bu baax a baax suñ borom gën a yokk xam-xam bi, gën a laa dëgëral ba mboolem li nga xam ne rek yaa ngi koy naal si li nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaare ko sëñ Mat Jaw Paxa nga am si lu kawe sa njort. Kon nag loolu moo nekkoon li nga xam ne rek moom lañ bëggoon a tàmbalee jotaay bi si waxtaane sëñ Mat Jaw Paxa ak lenn si historique gu barab bii nga xam ne moom lañ ñëw tey muy Paxa. Kon ñi ngi sant bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.